Yirim li mu ko waxal, loo ciy wax? Lan nga ciy wax? Fi mu toll nii Tange ku ko yërëmu rek doo gor. Vidéo yi nag, vidéo yi, audio yi nga xamante ni génn na, Amina moo ko génnee. Amina ngi nii, moom mooy jabaru Tange, ñoom ñaara doon sëy. Ma leeral leen tuuti ci ay points yoo xam ni xamu leen ko. Amina ngi nii, kii mooy Amina. Xaaral ma woon leen ko, kii mooy Amina, jabaru Tange Tandian la. Moom MC Niass papa la ci moom. Kii moo jël audio yi yónnee ko MC Niass. Audio yi jabaram la ko doon defloo, moom ak jabaram la woon. Jabaram ji ñuy woowee Amina moo nekk nii. Kii mooy Amina. Amina ngi nii gars yi. Kii mooy Amina. Kii mooy Amina, jabaru Tange Tandian la woon. Kii MC Niass papa la ci moom. Kii nii moo jël audio yi ba mu taseeg Tange, jël audio yëpp branché comme MC Niass, moom lay tag benn par benn. Jabaram ji nga xam ne nii moo ko takkoon ci faratas Yàlla sunnas Muhammad te ñu tàqalikoo, moom moo génnee audio yi nii jox ko MC Niass. Moom mooy Amina. Mais nag Amina moom tamit ku bon la, parce que nan ngay sëy ak sa jëkkër, bàyyanteeg sa jëkkër, dem di weer sa jëkkër, di jël ay audio jëkkër di ko yónnee, ay vidéo yi ngay seq sa jëkkër di ko yónnee, pour lan? La quelle raison Amina ngay def loolu? Lii yàq deru jigéen la, lii baaxul, lii seexunta, lii kenn du ko def. Lii dafa bon, lii dafa ruslu ci jigéen. Jigéen ngay jël sa jëkkër, ah, nga xam ne yéen ñaara doon sëy, sëyetu leen, nga jël ay vidéo wala ay photo wala ay audio di ko yónnee beneen nit, pour lan? Pour yàqu ko, pour weer ko yéen ñaar. Mais c'est kunta. Amina tamit ku toj sa lëfal ndey nga yow. Yow moom xam naa Yàlla fu mu mbéjee ndeyi Tange, yow lay takk ca tuut nga ngeen ànd yéen ñaar. Benn ngeen si say neuf. Kon ci wëlbati ñaf sa ndey. Mais lii dafa ñaaw. Mais lii c'est kunta. Lii daa ñaaw torop. Lii daa ñaaw. Sëy ak sa jëkkër bàyyanteeg moom. Amina ngi nii. Amina, MC Niass papa la ci moom. Déglu leen moom bu baax. Amina mii Tange Tandian takkoon doon sëy ak moom, MC Niass bàyyi la ci moom. Kooku moo jël audio yi ba mu bàyyantee ak Tange Tandian, jël audio yi mu ko daan vocal, jël audio yooyu yëpp transféré ko sëriñ bi muy MC Niass. Audio yooyu nag lay génnee benn par benn. Kii moo bon tamit. Amina yaa bon. Billaay Amina yaa ñaf sa ndey yow tamit. Kii ku dëgg ndeyam la. Xam nga man Yàlla daf maa defal benn affaire. Maa ngi ñëw ci MC Niass. Xaaral ma ñëw ci MC Niass. Ma may leen MC Niass en attendant. MC Niass moom li wax ci moom bëriwul. MC Niass a ngi noonu. Gars yi, MC Niass xam nga lan laay wax ci moom? Nee na maaraa la sëriñ. Gars yi, déglu leen ma bu baax. Sëriñ boo demee ba jël ay audio nit di divulguer ay secret jàmmoor, doonatoo sëriñ. Lii dafa ruslu ci tariixa Baay Ñas bi ngay wootee ne yow ñaseen nga, laayeen nga, da ngay dund ci ñaseen yi. Dafa ruslu. Kilifa nga ne yow mag nga, yow MC Niass nga ne sëriñ nga. Sëriñ boo demee bay divulguer ay secret jàmmoor, lu Tange Tandian mën a mel, lu Tange Tandian mën a def ci àdduna bi, boo demee ba jël ay vidéo am ak i audio di ko weer ci digg nit ñi, di ko toroxal rek, doonatoo sëriñ. Mën nga doon naafiq. Sëriñu naafiq nga yow MC Niass, doonatoo sëriñ de. Boo demee ba jël ay audio di ko weer nit ñi, di xamal Tange loolu ak loolu, te yow mi yaa ko dugalal sa bopp, mais doo sëriñ. Kooku sëriñu imbécile nga, doo sëriñu cott ndeyam. Non, kii du sëriñ. Yow dëmbu nga. Turu sëriñ moom sa waay génnee leen ko ci seen àdduna. Waxal yow sëriñu naafiq nga, doo sëriñ. Mooy sëriñ boo demee bay divulguer ay secret jàmmoor, doonatoo sëriñ. Kooku naafiq nga. Non, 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 du sëriñ. Kii du sëriñ. Sa waay man ndeysaan. Xam nga lan mooy problème bi? Man sénégalais yi duñ ma comprendre. Xam nga lan moo tax Sénégal duñ ma comprendre? Parce que man damaa melul comme ñeneen ñi, comme waa kër Sonko yi nii. Boo waxee ci Sonko lu baax, boo waxee ci Ousmane Sonko lu baax, ñëppay kontaan. Boo waxee ci Ousmane Sonko lu bon, ñëpp mere la. Mais boo waxee dëgg mu jëm ci Ousmane Sonko, même bu fekkente ne sax lu bon la waaye dëgg la, waa kër Sonko yi dan naan du dëgg. Mais boo sosalee keneen koo xam ne nii bokkul ci parti Sonko, ñu daan ne dëgg la. Même bu fekkee du dëgg, ñoom dañ koy dëggal.
Mi ngi mel ne exemple laa lay wax, mi ngi mel ne maam borom Touba, Serigne Touba bind na ci xasida yi, bind Serigne Touba bind na ci xasidaam yi kilifa mag ñi. Ci exemple wax na ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane lu rafet, daan ne Cheikh Ahmed Tidiane nangam nangam, wurus la, or la, jamaa la, xawma ban xasida la ko waxe. Ñun ñëpp dañuy ànd ne dëgg la. Sénégal gi yëpp dañuy d'accord. Bu waxee ci yeneen kilifa diine yi, dañ naan dëgg la. Mais Serigne Touba buy wax mbind boppam, di wax li mu dund, bind ko jaarale ko ci xasida, xalima bind ne man Serigne Touba maa jaar fii, maa def lii, Yàlla lii la ma may, ñun ñëpp ñu ne du dëgg, ñëpp ñu ànd nañu dëgg. C'est la même chose ak nitu Sonko yi ak ñeneen ñi. Man doxuma ci loolu, man dëgg rek. Ku nekk fii dama naan looloy dëgg, ku nekkul ci dëgg ma ne lu dëgg. Doxuma ci dara, faruma fenn, muy Macky Sall, muy Ousmane Sonko ak ku manti doon. Ku fi deful loo war ta def, xam man fi may fekk. Kenn mënu maa jënd xaalis, tiitalu ma. Kenn mënu maa jënd, kenn, kenn, kenn ci àdduna bi. Dëgg rek moo ma tax a jóg. Man Adama Boss Negri, lu may wax te du dëgg ma pare. Lu may wax man te du dëgg ma noppi ci, du ma waxati. Te man ragalu ma de. Fépp nag laa la wax, muy waa kër Macky Sall, waa kër Ousmane Sonko, lu may wax te du dëgg ma noppi. Léegi nag gars yi, xam nga fan laay ñëwee? Damay ñëw ci Fouta Tampi.